Sunu benn mbokk talibé, moom itam bokk ci beneen diine. Ah, noonu la ñàkk noo tudd?
Man André Diogoy laa tudd.
André Diogoy, yéen a ko dégg, yéen mbokk téléspectateurs yi. Lan nga yëg tey ci bisu Cheikhul Khadim?
Neex na, neex na quand même, neex na, sant Yàlla itam. Waaw. Neex na.
Lan moo la indi ci magal gi?
Bëgg a découvrir en fait itam l'histoire. Jàng naa koy Cheikh Ahmadou Bamba. Ma ne gars yi dañuy màggali chaque jour di ko màggali. Ak lu rëy lu mu fi def ci dëkk bi. Après ma ne pourquoi pas ma dem ziyaare ji ko. Waaw, ndaxte ku baax la. Dëgg nañ lu mu fi def yëpp, jàng nañ ko itam. Moo tax ma ñëw màggal si ko, waaw.
Màggal si na màggal gu am solo, màggal gu yéeme, màggal gu doy waar. Tey ci bis bi bi ngay waaj di ñëw, li nga jàng ci histoire, lan la la Cheikhul Khadim remarqué ci benn histoire rek boo xam ne yaa ngi koy gëstu?
D'après bref, man ci lu ndaw rek laa koy joxe, résumé ko ci lu ndaw. Suñu diine chrétienne dañoo ne Jésus Christ mu ne nit boo amee benn, boo amee ngëm-ngëm lu toll ni pepp suuf, nga gëm ko ci Yàlla, yaakaaree ko ko, mën ngaa déplacer ay montagnes. Cheikh Ahmadou Bamba gis nañ fi lu mu fi def, julli na géej, n'est-ce pas? Comme Jésus Christ dox na ci biir géej, bi mu doxee ci biir géej, en fait taalibe mi ne ko: "Xool leen Yàlla, mu ngi ñëw, xam mu ngi dox ci biir géej gi." Mu ne ko: "Yow moom mën nga ko." Mu ne ko ah, mu ne ko: "Ñëwal doxal." Ba mu doxee, dox na ñaari tànk, ñetti tànk, doog a suux, ndaxte moom moom dafa dese woon na dëgër. Mais Cheikh Ahmadou Bamba lu mu def, julli biir géej, loolu lu rëy la. Bref, loolu laa ciy joxe quoi. Comme lu mu ci
Kon xolam sedd na de, daa mel ne dégg nga bu baax a baax. Cheikh Ahmadou Mountakha, loo koy wax?
Bégg naa Cheikh Ahmadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wër, incha Allah. Waaw, yàlla na fi yàgg lool te wër.
Bi nga déggee màggal gi ak coronavirus bi, tolluwaayu réew mi, loo ci yëg?
Lu ma ci yëg, bon, d'après nit ki boo gëmee, am na yoo xamante ni bon, Yàlla dala ciy musal. Comme maanaam ñun ñëpp ñëw nañ ci, malgré du ñàkk na dina am ñu ko fi jëlee yóbbaale ko, mais ngëm nga seen ngëm-ngëm de leen koy wëral quoi. Waaw, laa mën ci lu may wax.
Jërëjëf.
Waaw.
Foo bàyyi ko?
Man en fait Mbour laa bàyyi ko, waaw.
Fàttali gars yi tur bi.
André Diogoy Senghor.
André Diogoy Senghor di sama turandoo Diogoy, maa ngi koy siyaare bu baax. Kon mu ngoog, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Nii rek la leen indiloon lenn ci pàkk bi nga xam ne moo ci jumaa ji. Di leen gërëm, di leen siyaare baax a baax a baax. Sama caméraman bi, xol bi tooy na,